Loolu jeex na. Kon loolu day wane ne it ci xel bidaa bu rafet ci diine amul. Ñetteel bi ci wàllu xel lay doon moom it, kayfa yustaxsanu fi ddiini maa lam yacmal bihi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa sahabatu alkiram. Waa ci xel, mbokki jullit yi, naka la ñuy wax ne lii rafet na ci diine te yonent bi defu ko, waxu ko, saxaaba yi defuñu ko, waxuñu ko? Ci xel, mbokk yi, nan la mbir di rafete ci diine te saxaabatul kiram rafetlu wuñ ko, xamuñu ko woon, defuñu ko ba faatu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewu ko, defu ko ba faatu, nga ni loolu yi lu rafet la ci diine? Loolu ndax xel nangu na ko? Ñeenteel bi wane ne xel day wane ne bidaa bu rafet amul ci diine mooy anna annaasa muxtalifuuna fi ma yastaxsinuun wa yastaqbixuun, fa ma yaraahu zaydun xasanan yaraahu amrun sayi'an. Nit ñi dañoo wuute ci ni ñuy rafetloo ci diine. Kii day gis ne lii lu rafet la, kee gis ne lii lu ñaaw la. Kon ak rafetlu aji rafetlu nekkul ne ci la ñuy wékk atteb ne lii rafet na ci diine wala ñaaw na. Déedéet, ndax li nga gis ne daa rafet, man damaa gis ne dafa ñaaw. Kon lan moo ñu war a atte? Mooy nañ dem ci sharia nag ngir ñu xam li rafet ak li ñaaw, mu jeex, ñun ñëpp ñu bokk ci tënku. Kon lii la xel nangu. Juróomeel bi nga xam ne ci la ñuy jeexale foofu mooy anna alxasana fi diini mahdud, anna alxasan fi diin mahdud, amma istixsaanu nnaasi fa huwa bahrun la saaxila lahu. Xel lim xel ak logique li muy joxe mooy xam xel mu rafet xam na ni li rafet ci sharia dafa tënku. Sharia dafa am yoo xam ne moom la rafetlu ne yii yu rafet la, yooyee nag moo rafet. Waaye bu fekkente ne rafetlu nit ñi nag moom ci nga dugg, loola moom géej la goo xamante ne amul tefes. Nit ñi moom seenu rafetlu amul fu mu yem, mën nañoo rafetlu lu ne. Comme que sharia moom li mu rafetlu daa tënku, waaye nañ tënku ci lu rafet li sharia rafetlu. Kon xel lii la nangu, kon xel lii la nangu. Kon am xel mu rafet day fekk si teg si sharia yi ci ne bidaa bu rafet mënul am ci diine. Léegi nag ñu ñëw ci nag li nga xamante ne mooy ñeenteelu tomb bi kon ci waxtaan wi, avant dernière bi, mooy shubuhaatu alqaa'iliina bil bidaati alxasanati fi ddiini wa raddu alayha. Mbokk yi, ñi nga xamante ne dañuy wax ne bidaa bu rafet am na ci diine, nekkul ne dañ ko wax nii rek sànni de, déedéet. Am na ay textes yu ñu lay indil naan la ay textes a ngi nii. Am na ay waxi boroom xam-xam yu ñu lay indil ne boroom xam-xam yi lislaam yi dañoo ne am na bidaa bu rafet, am na bidaa bu ñaaw. Kon nañ ñëw ci yooyu nga xamante ne ci la ñuy wax ne bidaa bu rafet am na ci diine, bu ko defee ñu doog a
Des na fi 20 minutes nga dem ba 16 minutes, 16.
Aywa, nañ ñëw ci kon shubha bu njëkk bi, lënt mu njëkk mi nga xam ne ñii wax ne bidaa bu rafet am na ci diine dañ koy faral di indi, mooy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan. Tomb bii moom su ma yëgoon dama koy dencal waxtu wu baree bari ngir solo soo xamante ne am na ko. Ñi nga xamante ne dañuy wax ne bidaa bu rafet am na ci diine, dañ naan la ñuy tegtaloo mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne fent na aw yoon wu rafet ci lislaam, dana am tuyaabay fent gam ko fent, waaye dana am tuyaabay ku def jëf joojee ngir lam ko fent. Mu ne képp koo xam ne it fent na ci lislaam yoon wu ñaaw, dana am bàkkaaru fent gam ko fent, dana am bàkkaaru itam ku ko topp ca loolee mu fent. Yonent bi lii la wax, xadis bu wér boo xamante ne imaam Muslim génne na ko ci ab téeréem. Lan lañ wax ñoom? Ñoom dañ ne kon lislaam man nga cee fent aw yoon wu rafet. Yonent bi moo ne kon lislaam am na yoon wu rafet, am na yoon wu ñaaw. Loo koy tontu? Li nga koy tontu mooy tomb yi. Bi ci njëkk mooy alxadiisu fi sanni ma dalla al islaamu ala xusnihi aw sanni ma dalla al islaamu ala suu'ihi kama dalla alayhi sababu alxadis. Loolu mooy tontu lu njëkk li. Mooy xadis bi li ko tax a jóg mooy nit def, maanaam def loo xam ne lislaam moo àtte ne lii lu rafet la, nga def ko. Nga xam ne nit ñi defuñu ko woon, dañoo toog nii comme li xewoon ci jamono yonente bi, jataay bu mel nii nga xam ne moo doon sababu xadis bi, am aw nit ñëw yoo xam ne seen loxo jotul seen gannaaw, Yonent bi wax jullit ñi leen waay waay dimbali leen jaam Yàlla yi, ku ne li nga am andil ci wàllu alal. Ñu andi loo xam ne dara maanaam taxul mu bari. Benn waay dem këram ëmb ci ay yéreem alal ju dul jeex, ñëw ne ko wesar ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi gis waa jooju dem toppandoo ko, ku ne dem sa kër ëmb la nga am andi ba mu nekk jalu ay li nga xamante ne mooy ay jumtukaay alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa kontaan ba kanam gi belli, mu ne ah, képp koo xamante ne daal fent na ci lislaam yoon wu rafet, dana am tuyaabay def gam ko def ak tuyaabay ña ko def ci lim ko ndax lim ko def. Eggale xadis ba naka noonu bu fekkee ne nit ki dafa fent lu ñaaw. Waajooju kon, waajooju nga xam ne moo indi alal ju bari, nga xam ne moo njëkk a sarxe bu bari, ñëpp toppandoo ko, ndax daa indi lu yees ci lislaam? Déedéet. La mu def lislaam a ci joxe ndigal mooy sarxe. Kon xadis bi tegtalewul ne da ngay fent ci lislaam loo xam ne Yàlla ak yonente bu joxewuñ ci ndigal, tegtalewul loolu de. Am na ñoo xam ne boo leen waxee loolu dañ naan la waaw yeggaleel xadis bi, kon da ngeen a bëgg a wax ne lislaam am na yoon wu ñaaw. Han kay, lislaam kay am na loo xam ne dafa tegtale ne lii lu ñaaw la ngir nit ñi wattandiku ko, loolu kay am na ci lislaam. Wa man sanna fi lislaami sunna sayyi'a, ku fent yoon wu ñaaw ci lislaam, loolu mooy lan? Mooy fent nga yoon woo xam ne lislaam dafa àtte ne lii lu ñaaw la, nga def ko, nit ñi def ko ndax li nga ko def da ngay am bàkkaar ak bàkkaaru ñi ko def ngir li nga ko def, muy lu leer nañ. Naka noonu loo xam ne lislaam dafa tegtale ne lii lu baax la, nga def ko, nit ñi toppandoo ci lu baax loolu lislaam digle, bu boobaa da ngay am tuyaabay def ga nga ko def ak tuyaabay ña ko def ngir li nga ko def. Loolu la xadis bi di firndeel. Loolu mooy tontu la njëkk li ci benn ci xadis boobu. Ñaareel bi mooy anna al xukma ala shay'i annahu xasanun shar'an maradduhu ila shar' la ila al istixsaan al aqli al mujarrad. Atte ne mbir mii daa rafet ci diine, loolu sharia ko moom. Loolu moom du yow yaa koy def, du man, du keneen. Loolu moom Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo am légitimité boobu, ñoo am légitimité boobu. Kon nekkul ne da nga koy rafetlu rafetlu xel rek, ndax li sa xel nangu man sama xel du ko nangu, comme niñ ko waxee woon. Ñetteel bi tontu ci xadis boobu mooy anna annaasa yaxtalifuuna fi listixsaani wal istiqbaaxi fa lam yajcal illahu istixsaanahum manaatan lil xukm. Nit ñi dañuy wuute ci ni ñuy rafetloo ak ni ñuy ñaawloo, moo tax Yàlla wekkul atteb lu rafet ci diine ci rafetlu nit ñi, waaye li sharia rafetlu rek moo rafet. Ñeenteel bi muy bu am solo ñeel sama mbokk yi sàkku ko ci xam-xam yi, mooy anna lil xadiisi nadaira tubayinu almaqsuuda minhu ka xadiis man daa ila huda kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man tabi'a laa yanqusu dalika min ujurihim shay'a wa man daa ila dalala kaana alayhi min alwizri mithlu awzaari man tabi'a laa yanqusu dalika min awzaarihim shay'a. Rawahu Muslim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax xadis bu nuroog bi, boo xamante ne xadis boobu yéen tudd leen ko sax, ndax xëy na bàyyiwu leen ko xel. Te yonent bi xadis bii mu wax nii mooy firi xadis bee, ñoom ñaar ñoo yem kiif kiif. Yonent bi nee na képp koo xam ne tegtal nga nit ñi ci aw yiw, nga woo leen ca, am nga tuyaabay woo ga nga leen woo ca yiw wa tegtal leen ko, am nga tuyaabay def gañ ko def ngir la nga leen ko tegtal. Mu ne it ku woo nit ñi ci ak réer, mooy waman sanna fil islaami sunna sayyi'a, ku woo nit ñi ci ak réer am nga bakkaaru woote ga nga woote ca réer googee ak tegtal ga nga ko tegtal nit ña, waaye am nga bakkaaru nit ña ko def ngir la nga leen ko tegtal. Loolu ñaari xadis yi lan moo leen wutale? Ñoo yem kiif kiif. Xadis bii mooy firi bële, bële mooy firi bii, mu leer nañ. Kon loolu mooy tontu ci xadis bu njëkk boobu. Ñaareelu xadis boo xam ne danañ ko faral di tegtaloo muy lënt ngir saxal bidaa bu rafet ci diina, mooy atharu Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ci qiyaamu Ramadan. Umar ibn al-Khattab ci jamonoom dafa indi benn imam, yaakaar naa Ubay ibn Kaab la, ne ko kaay jiite nit ñi ci tarawiixu Ramadan, ci guddi weeru koor. Ñu ne yonent, ñu ne Omar ba mu defee loola, Ubay julli, nit ña julli ca gannaawam, mbir ma tabarkalla, dafa ni ni'matil bidaatu haadihi, ah bidaa bii de bidaa bu baax la. Ñu daan ne ah Omar ibn al-Khattab deuxième xalifa yonent bi nee na am na bidaa bu baax kon ci diine. Ñu ne leen déet, loo leen di tontu? Bankal sa baaraam. Bi ci njëkk mooy anna al maqsuuda huwa al bidaatu allugawiyatu la shar'iyya. Omar ibn al-Khattab lim ne ah lii de bidaa bu baax la, lam ca jublu wala boog la muy firi Mooy bidaa ci luga, waaye nag du bidaa ci sharia de. Ndax lan? Nañ dellu ca définition.